Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala manbai alfadaili wa niam, markazi almaani walmaarifi walxikam, majla asmaai wa sifaati wal afaal, wa ala alihi wa ashaabihi gurri almuhajjalin wa summi almubajjalin. Mushahidi al awfiya min talfazatikum almufaddala Télévision Futurs Médias, nuxayikum bi taxiyat alislamia wa naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias. Nuyu leen, ziyaara leen, ndokkee leen bu baax a baax, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi am jàmm, am salaam, sutura àddina ak alaxira, Yàlla na Yàlla dolli nu ko defal. Nuyu mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér lool. Ñaanal bu baax Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour, xalif général des Tidianes, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Nuyu bu baax a baax a baax njabootu Seydil Hadji Malick gépp, ñaanal Serigne Pape Malick Sy, yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla kawel aljanaam. Sunu maam Alhaji Tafsir Sakho, yal na ko Yàlla yokk yërëm, ak Serigne Cheikh Tidiane Seck, yal na Yàlla yokk leen yërëm, ñoom ñëpp ñi génn àddina. Ñaanal bu baax a baax Serigne Maodo Sy, sunu Serigne, Serigne Babacar Abdoul Aziz, Serigne Mansour Abdoul Aziz, Serigne Mansour bu Seydi Jamil ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Ñaanal bu baax Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, nuyu ko, ndokkeel ko bu baax, mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Nuyu baax Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Abdoul Karim Mbacké, nuyu Serigne Bassirou Abdoul Khadir, nuyu baax a baax Serigne Abdou Samad Mbacké mu Serigne Souaïbou, soxna Bali Muntaxa, nuyu ñëpp, soxna Assu Murtada moom itam nu ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax a baax. Ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, ma nga lew na Niassène, nuyu imam Arabi Niass, nuyu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass ca Medina Baye ak njabootu Cheikh al Islam gépp. Nuyu baax imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, imam Mahi Cissé, jàll leen bu baax a baax seen way jur bu jigéen bu fi bàyyi ko, seen way jur boobule di Seyda Fatima, yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla na ko baayam ba teeru Cheikh al Islam buy juróom ya, yal na ko Seydina Muhammad teeru. Jàll leen ko bu baax a baax a baax Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, xalif njabootu Sidna Limaamu Laay gépp, ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Nuyu bu baax a baax a baax, nuyu bu baax a baax a baax Mouhamed Lamine Laay, nuyu ko moom itam, ndokkeel ko. Cheikh Mbacke Laay nu ngi koy nuyu, Ibou Seyni Laay, nuyu Assane Gueye Laay nu ngi koy nuyu, sunu xarit, nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp, ndokkeel ñëpp. Maam Abdoulaye Kébé nu ngi koy nuyu, Thierno Mouhamed Bachir Tall, xalif Omariyen, ak njabootu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall gépp, nuyu Thierno Cheikh Omar Tall, nuyu Cheikh Tidiane Tall, nuyu bu baax a baax Thierno Seydou Nourou Tall imam, nuyu bu baax a baax Thierno Madani Tall, ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel. Mbokk yi, xalif généraux yëpp rek, ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Nuyu baax Serigne Abdourahim Seck, waaw, ñaanal ko moom itam, toogaay bi Yàlla na yàgg ca Thiénaba, nu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Serigne Muniru Njegéen ca Thiès, Serigne Mame Abdou Dramé Thiandoulaye, Serigne Mansour Cissé ca Pire, Serigne Ousmane Ka, xalif Serigne Jibel Ka, xalif généraux yëpp rek, xalif généraux Serigne Cheikh Tidiane Ba ca Médina Gounass ak waa Médina Gounass gépp rek, sunu baay Alxaaji Ali Ba moom itam nu ngi koy nuyu, ma nga Thiès, ndokkeel ko bu baax a baax. Mbokk yi, am nañu mbégte gërëm ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Gërëm bu baax Serigne Jili Ñang mu baax mi fi bàyyi ko léegi, ndokkeel ko moom itam ak invité boobule di Serigne Khadim Mbacké Sali, nu ngi koy nuyu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñaanal njiitu réew mi, nuyu ko ak kilifa yi réew mi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla defar sunu mbiri àlaxira ci daraje Sidina Muhammad. Mbokk mi, noonu émission ba ngoog, siira ngoog, nu waxtaane Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ni la nit pour nga jag faaw nga jël ay jikkoy sallallahu alayhi wa sallam, jël jikkoom ya nga xam ne daan jéggale ba noppi daan jëllale moom rasulullahi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni réew mi réew la moo xam ni ñi fi bàyyi xel Yàlla bariwul. Réew la moo xam ni ñi nga xam ni bàyyi nañu xel borom bi subhanahu wa taala bariwunu. Waaye mbokk yi, réew la moo xam ni nit bu juumee, juum nga mu juum sax kenn du ko ko nangul. Da ngay xool nit bu juumee ñu tàmbaleek yow. Mbaa dégg ngeen diw, diw li mu waxa, waaw gaa yi, diw li mu defa, diw li mu waxa, nekk ak yow, amee la ci télévision yi, amee la ci rajo yi, amee la ci internet bi. Yow daal di nga toog 5 weer yoo xam ni lekk mu jàll doo ko mën.
Gis nga réew mii, réew la moo xam ne bala ñu laa jéggal te doomu aadama matul. Yenn saa yi nit def ak njuumte. Yàlla wàllu mat, gis nga mat bi ko yàlla yi tudd boolewu ci sax rasulullah, te lu yàlla bind Sayyidina Muhammad insaanal kaamil, maanaam nit ku mat bu ñu la koy laaj ci mbindee fi yàlla bind mooy rasulullah yi. Waaye mat dëgg bi ko yàlla yi wax dani man yàlla, man yàlla, man dong maa mat. Waaw, yàlla mat. Borom bi subhanahu wa taala moo mat moom yàlla. Alkamaalu ñu ne ah, mu ne lillahi. Yàlla nee na mat, man yàlla maa ko def. Waaye mbokk yi, bu fekkee nit ñi duñu jéggale te duñuy jéllale, royu ñu jikkoy rasulullah gi. Sayyidina Muhammad da nga koy tooñ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu baal la. Waaw, da nga koy tooñ mu baal la moom rasulullah gi. Te gis nga kilifa war ngaa bàyyi xel ñi lay conseiller. Am na ñoo xam ni seeni conseil dëgg ay lay indi, maanaam loolu mooy jaasuus, jaasuus moom ay lay indi. Koo xam ni saa yoo dëkk ma lay dara laaj ko ci xalaat mu wax la loo xam ni juróom yoo waroon a am moom day préféré nga taqali ko ak ñoom. Loolu kilifa gu ne war na koo bàyyi xel. Muy président de la république war naa bàyyi xel loolu, ministre war naa bàyyi xel loolu, sëriñ boo xam ni am na ñu ko topp war naa bàyyi xel loolu, directeur société war ngaa bàyyi xel loolu. Maanaam ku ay nit topp war ngaa bàyyi xel ñi lay digal. Am na ñoo xam ne lu ñu la digal dañ lay dugal ci kàmb gi. Xoolal Seydina Muhammad, lu yàlla bind mooma, mais yàlla daf ko waxoon ni ko gis nga kàccoor bu ñëwatee ci yow wax la nangam, Mustafa mu ni ko naam, mu ni ko bala ngaa doxalee neneen na nga ko birlu ba noppi. Iza jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Waaw, ne ko yenn saay kàccoor ñëw di wax ak yow mel ni kuy jooy fekk du dëgg. Yenn saay am ñu dëkk ma Rasulullah, yàlla ne ko am na ñuy ñëw de, nangam ak nangam la ñuy wax de, du dëgg de. Yenn saay naafiq ñëw di wax bay jooy, yàlla ne ko du dëgg de, waaw du dëgg de. Saay kàccoor yi daan ñëw ci yow naan dëgg na, gëm nañu la, dëggal nañu la, fekk du dëgg de, du dëgg de, waaw du dëgg de. Yenn saa yi nga ne waaw diw, yow mbir mi loo ko xalaat, yow kat sama conseil nga, léegi li ma lay laaj mooy maa ngi bëgg a dëkk ma nangam, loo ci xalaat? Waaw sama digganteeg diw nag, boo ko defee nga ko diw dàq ko, diw moom ba dàq ko, allahu akbar, diw ba ko, waaw diw daf lay yàqal, fekk diw moomu nga ko yàqal. Bu toogoon mënoon na ko amal njëriñ feneen. Xoolal Seydina Muhammad toog naag saxaaba yi moom rasulullah. Moo tax nit ku ne ak kilifa gu ne li ñu lay dénk mooy ngay roy doxalinu rasulullah. Wax naa la ni la réew munul dox te doxunu doxinu Seydina Muhammad, jamono munul dox te doxunu doxinu rasulullah. Kilifa yépp moo la gën a nekk kilifa moom rasulullah. Waaw, ak kilifa goo xalaat ki la gën a nekk kilifa mooy Seydina Muhammad. Waaw, réew moo xam ni du ñu jéggale, du ñu jéllale, réew moo xam ni kopp sa morom duma, réew moo xam ni kopp loo ëppalee sa morom wan ko ko, réew moo xam ni yow alal moom noo ko amee baax na, yàq deru as gor, yow alal noo ko amee baax na, ruube ci suuf, yow daal alal noo ko amee baax na, fi nga nekk bëggoo faa jóge, lu neex kilifa gi rek ngay wax, doo wax dëgg mukk. Allahu akbar. Mbokk yi, yàlla artu nanu, alhakumu takathuru xata zurtumul maqabira, kalla sawfa taalamuuna, thumma kalla sawfa taalamuuna, kalla law taalamuuna ilma alyaqini la tarawunna aljahima thumma la tarawunna ayna alyaqini thumma la tusalunna yawma izin ani naimi. Yàlla nee na alhakumu soxlaal na leen, soxlaal na leen at takathuru ëppalante alal, xata zurtumul maqabira, ba keroog ngeen di nemmeeku ci bàmmeel yi, xata zurtumul maqabira. Te dee buy ñëw day bette. Bul yaakaar ni àdduna bi da nga fiy nekk rek, yow nekk nii rek di dund nii nu mu la neexee, yaa ngay dundee, yaakaar ni benn bis mulukul muuti du ñëw.
Soo yoree ay milliards, faalewul milliards yi. Soo yoree pouvoir, faalewul sa pouvoir bi nga yore. Soo yoree doole, moom mulukul mawti faalewu ko. Xam nga lu mu soxlaa? Mooy ruugi la soxla te dina ko jël. Mbokk yi, Yàlla ni na li leen soxlaal rek mooy alal, nu ngeen ko amee baax na, hatta zurtumul maqabira. Yàlla ne kallaa, jàjju leen, kallaa, jàjju leen. Sawfa taalamuuna. Gis nga sawfa xarfu tasrif la ci grammaire arab, xarfu tasrif la ci grammaire arab. Nga xam ni sawfa ca futur ba la, lu ñëwagul la. Yow tax Yàlla ni sawfa taalamuuna, xël moo xël seef ngeen a xam, du léegi, ëllëg nga koy xam. Yàlla ni su ma topp, kallaa, jàjju leen, sawfa taalamuuna, xël seef ngeen a xam. Yàlla ni kallaa tuug, kallaa tuug, law taalamuuna, su ngeen xamoon, ilmal yaqiini, ci xam-xam bu wér, ni latarawunnal jaxiima, di ngeen jàkkaarloog safara jaxiim, summa latarawunnaha, topp ngeen gis ko, aynal yaqiini, ci bët yu wér, summa la tusalunna, topp laaj leen, yawma izin, ca bés ba, mooy bésu pénc, ani naimi, bu mu ci xéewal. Yàlla nee na ngeen ñëw man ak yéen ñu réglé dërëm par dërëm, ñu réglé loolu dërëm par dërëm, dërëm par dërëm, ñu réglé ko maak yéen. Mbokk yi, loolu ku ko dul bàyyi xel xamoo lu xew. Ñu bàyyi waxante lu bon te roy mag ñi fi weesu. Mag ñi kat seeni jamono bu fi internet ñëwoon wan leen seeni film, ah, bokkul ak li may gis ci jamono bii de. Mag ña dey ak ñu baax ñi fi romboon, amoon na ay borom alal yu fi romb, booy lim ci ñoom mbaax rek ngay lim, musoo dégg ci ñoom ñu wax kàddu gu ñaaw. Ana Alaaji Njuga Kebe mu baax ma, ana Alaaji Jiili Mbay, moonte ay milliardaire la nu woon de, waaye bàyyi woon nañu xel ne bés dina ñëw ñu gas ba mu xóot dugal leen. Waaye tey jii looy wax ci ñoom baax ngay wax. Ana ñeneen ñu baax ña? Sunu baay Alxaaji Matar Sambo ca Thiès, yal na Yàlla yëpp ko yërëm. Nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen woon, waaye tey booy lim ci mbaax da nga leen cay boole. Waaye bokk yi, yow daal alal noo ko amee baax na, toroxal as gor, dem ci kilifay jàmm, ruube ko kilifaam ba kilifa ga bakko. Ay waa ji nga toog di ree, defe ne yaa jël ndam li, xamoo lu xew. Yàlla wax na ko Seydina Muhammad ne ko kilifa nga, mais defal très attention. Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh mu daan wax ni ku doyloo sam xel sa njuumte ëpp sa jubal. Ku doyloo sa xel sa njuumte mooy ëpp sa jubal. Xoolal Seydina Muhammad, yow ak daraja boo mën a am, mooy kilif nga nekk sëriñ, nga nekk président, moo xam be yonentu nga ak lu axtaab ak axwaas ak afraad ak awtaad ak grade boo mën a am, Seydina Muhammad a tax Yàlla bind la. Moom la Yàlla wax ni ko Mamadou, mu ni ko naam, mu ni ko lu jóge ci man ñëw ci yow doxalal, waaye loo xalaatal sa bopp wool sa gaañ yi nga waxtaan ci ak ñoom. Wa shawirhum fil amri, del diisoo ak ñoom. Boo ngeen diisoo ba waxtaan nag, kenn ku nekk joxe xalaatam, bu ko defee nag fa ida azamta fa tawakkal ala Allahi. Soo dogoo rek wakiirlu ci Yàlla, ndax inna Allaha yuhibbul mutawakkilina, Yàlla bëgg na moom Yàlla kuy wakiirlu ci moom, moom borom bi subhanahu wa taala. Gis nga, bëgg sa réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Am na ku ñu fi tëjoon fan yële, ku tudd Karim. Karim kat bi muy génn ci kaso ba, mbooleem kuy imaam waroon nga koo gunge yóbbu ko. Imaam yi, mbooleem imaam yi, mbooleem asatise yi, mbooleem ñi nga xam ne diina la ñoo xeexal, waroon nañoo taxaw xeex pour Karim moomu nu génne ko ci kaso bi. Ndax Karim kat, xam nga luñ ko tëjee? Mooy jàkka yi ñu tëjoon. Déedéet, imaam yi ñu tëjoon, imaam yi ñu tëjoon, ay imaam yu doon julli ci seeni biiri kër, ñu fekk leen fa tëj leen. Karim ne jaaduwul, ñu tëj ko. Kon Karim moomu keroog ba nu koy génne, imaam yooyu yëpp war nañoo woo seeni mbokki imaam, gunge ko, sargal ko, ne ko l'islam nga xeexal. Kon nu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla may ko wér, yal na Yàlla guddal fanam. Gis nga nit booy wax te Yàlla rek tax, doo xool li ci posu nit ñi. Booy wax te Yàlla rek tax, doo darajaal sa bopp. Booy wax te Yàlla rek tax, doo darajaal ñi ngay waxal.
Bu fekkee yaa ngi darajaal ñi ngay waxal, li ngay wax doo wax te yàlla tax. Bu fekkee yaa ngi séentu li nekk ci poosu nit ñi, doo wax dëgg. Bu fekkee yaa ngi darajaal sa bopp, doo wax dëgg. Dëgg nag da nga koy wax, donte da nga koy wax ba noppi loru. Qulil haqq walaw kaana murran. Wala yàlla wax Sayyidina Muhammad ni ko na nga wax sa gaañi ne nañu gëm yàlla tey wax dëgg. Yaa walladina amanu ittaqullaha wa qulu xawlan shadidan. Waaw, bu ko defee yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum zunubakum. Yàlla ne wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziman. Yàlla ne Sayyidina Muhammad waxal gaa ñi jënd carte liimaan, wax ni ay jullit lañu, nañu ragal yàlla dëgg dëgg ragal yàlla. Wa xuulu xawlan shadidan. Ay waay, dee leen wax dëgg, dee leen wax dëgg. Waaye li gën a garaaw mooy kilifa guddul wax dëgg, te mu bari na nag léegi. Kilifa goo xam ne lu ko neex lay def, kilifa goo xam ne lu ko neex lay wax. Yow yaakaar nga ni fa nga toog soo waxee dëgg ñu jëlee la fa, te yow xamoo ni ki la tànn ne la def naa la conseil, moom di la fay par weer, mais nga koy wax dëgg tax mu jël la. Te boo ko waxee ñaari yoon yu dul dëgg, xam nga ni dootu la laaj, dala fiy ba yow, dala fiy ba. Am na conseil yoo xam ni kenn président laajatu leen, laajatu leen. Tey boo ko tey na président woote, waay Vieux Diouf fexeel woo ma président, waaye mu dugg ci ligne bi, ma laaj ko ndax sa conseil yëpp am na ci ñoo xam ne di nga leen laaj, am na ñoo xam ne président laajatu leen, rus na leen nag ba bàyyi leen fa, am na ñoo xam ne dindi na leen. Parce que am na ñoo xam ni gis nga nit bu lay laaj te waxoo ko dëgg, mu laaj la laajaat la waxoo ko dëgg, ay analyse boppam moom kilifa gi bu xoolaatee buy lim ay conseil am yi muy waxal génn na la ci. Parce que ki la jël pour nga koy conseiller, nga koy wax dëgg tax ak di jëfandikoo sa xel. Gis nga xel mooy magasin ràññetle, al aqlu huwa markazu tamyiz. Problème daan naam ci penc, ay mag yu baax dem di ko dox di ko dox ba mu réglé. Gis nga yàlla mi bind jaam ñi moom leen, dañ koy tooñ bis mu ne ñu tooñ yàlla mu baal nu. Waaw, lu tax léegi doomu aadama yi duñu jéggale? Ah, lu tax léegi nit ñi duñu baaloonte ak duñu jéggale? Ku def ak ku def erreur ñu ne yaa ko tey. Xanaa xamoo ne yenn saa yi nit di wax loo xam ni fekk àndul ak xelam, yenn saa yi nit wax la loo xam ni fekk ba mu koy wax àndul ak xelam, yow ngaan moo ko tey, day dof doflu. Allahu akbar. Mbokk yi nañuy jéggale tey jéllale. Xoola Seydina Muhammad ci mbaaxam moom yonent bi. Waxoon naa la ko, toog nag saxaaba yi, benn waay ñëw dugg ci biir jàkka ji, fekk njool màkk toog rek, waa ji tekki tubayam rek di saw ci biir jàkka ji. Ñu baal ma ci waxin bi, di tuur ndox. Su ma nee tuur ndox nag, mag ñi xamee, xale yi xamunu, di tuur ndox ci biir jàkka ji. Omar ne bërit gàddu jaas, nabi ne toog leen, àllu toog leen, bu kenn jug, bàyyi leen ko. Saxaaba yi toog, waa ji tuur ndox ci jàkka ji ba xolam sedd, mu takkaat tubayam génn jàkka ji dem. Nabi dab ko ne ko innama buniya al masjidu li salaati laa lil bawli. Yow jàkk bi ñu koy tabax, dañ ko tabax pour julli, mais tabaxoon ko pour saw. Xoolal, gis nga boo ko bëggatee bëgg a tuur ndox, da ngay dem ci àll ba, wala nga ni abal leen ma toilette, ñu jox la nga dem tuur ndox, te lii jàkka la pour jaamu yàlla la. Mais bu waat man ko ginnaaw, waa ji téye ko, da ko taxawal, yaa rasulallahi, dama la laajte, ñu ni ma kenn du la fekk ci mbooloo ba sëkkërtël la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko. Kenn du la fekk nga wéet ba sëkkërtël la ba gis sa jikko ju ñaaw parce que amuloo ko. Dama doon xool yow laam du yow, waaye yowa, waaye yowa, dama la doon seetlu dong nag. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah. Ki mbokk yi, kooku loolu mu def, lëxóor googu mu def, ndax Sayyidina Muhammad bu ni woon saxaaba yi dóor leen ko, day dof dof rek, xam nga kii dafa yabaate, dóor leen, dóor leen, rey leen ko. Allahu akbar. Waaye bu boobaa dana ñàkk client, l'islam dina am kenn ku mu ñàkk. Moonte waajooju bi mu demee këram, wax na ko njabootam dugg nañ ci l'islam, wax na ko ay xaritam tuub nanu, am na ñu mu nettali histoire bi, convaincre na leen, dugg nañ ci l'islam. Gis nga nit du erreur bu doomu aadama def rek nga ne nañ ko ba, nañu ko dàq parti bi, nañu ko génne sunu parti.
Nañu ko ba bu ñu àndate ak moom. Gis nga nit bu defee ak njuumte, nanu waxtaan ak moom. Nanu waxtaan ak moom. Réew mi di leen jéggale ba noppi di jéllale. Gis nga kilifa gune war ngaa bàyyi xel ñi lay digal. Gis nga diw nañ ko bàyyi, ah daf nu yàqal. Parce que diw moomu moonte am na ñu ne ci ginnaawam de. Gis nga xool, dama lay wax ne am na ñu ne ci ginnaawam. Bu yaakaar ne bu sànni carte jot, jabaram danaa ko ndijaay koy wooteel, papa koo faral, jarbaat yi ndijaay koy wooteel, maamam yi diw koy wooteel, ay frère am, ay xaritam nag, sa waay koo àndal. Am na ñoo xam ne xam nga lu ñuy waxa, yow koo àndal ñun moom la ñu àndal. Waaw, yow ki nga dàq yóbbaale nga ñu baree bare te yëgoo ko. Te ñuy waxtaan di jéggale ko jéllale, te ñuy wax kilifa yi li am, te ñuy wax kilifa yi li am, di jéggale ba noppi di jéllale, roy jikkoy rasulullahi. Nañu jël ay jikkoy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay fekk na ko mu toog, ma nga jóge ca banlieue ba di ñëw di xool njool Makka, ma ngi koy seetlu kat. Yenn saa yi ñu am ku ñu ko kalaameel, njool Makka woo ko jubóole leen. Yenn saa ñu ne ko mu ne ko diw ak diw seeni mbir defaru wunu, nabi woo leen jubóole leen. Waa jaa ngi toog di déglu njool Makka te moom xool ko di ko testé, ñëw rek tuub, day ñëw di déglu, di xool mbaaxam nga, di xool tabam nga, muy xool yenn saa yi kenn ñëw mu may ko, kooku rombaat fa mu mayaat ko, nga rombaat mu mayaat la te du feeñ ca kanam nga. Muy xool luñ ko jox, hëddiyee bu ñu ko jox mu joxewaat ko léegi moom rasulullahi, ci bëggam ko doomu aadama, ci fonkam ko doomu aadama. Waa ji ne ko man dëkk sàngam laa jógee, maa nga jógee ca banlieue ba, dama doon ñëw xool yow la am du yow, waaye jikko yu tedd yi ma gis ci yow, mbaax gii ma gis ci yow, bëgg doomu aadama gii bii ma gis ci yow, yow la yàlla yónni. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullahi. Xam nga waajooju lu ko njool Màkka may, da koo may juru kër lu tolloo xur, maanaam xur boo xam ni ay gileem a fa nekk, ay naga fa ne, ay xara fa ne, ay bëya fa ne. Njool Màkka may ko ci lu tolloo xur lu fees del. Waa ji jiital ko mel ni kuy sàmm dugg ca dëkk ba. Waa dëkk ba di ko gis ne ko ah waay diw day sàmma, sa waay da ngay sàmm léegi. Waaye neen sàmm ma de, lii lépp may borom. Gis ngeen lii ki ma ko may, bu lay may du xalaat ñàkk. Xaw ma dégg nga maam déet. Lii ki ma ko may su lay may du xalaat ñàkk, ndax tab gi ne ci moom, mbaax gi ne ci moom, jéggale ko jëllale gi nekk ci moom. Gaa yi maa ngi leen di wax, bu ngeen bëggee gis mbàkkum gore, su ngeen bëggee gis ku tedd, yonent mu jóg jamono feeñ na ca Makkatal Mukarram. Dem naa jox ko sama njébbal. Xam ngeen ni man dafa maa ngi ànd ak sama xel, testé naa ko, vérifié naa ko, xool naa ko, xam naa ni yàllaa ko yónni. Mais waa dëkk ba dañoo fàqi ko ca dëkk ba dem fekki rasulullahi. Lu ko may loolu? Mbaaxam. Lu ko may loolu? Jéggalee ko jëllale. Sa armoire fees dell, benn yëre doo ko maye. Am nga ay mbokk yu rafle, am nga ay mbokk yu rafle, sa armoire fees dell. Am na ñoo xam ne billahi bëgguñu sax lenn ci seeni mbokk ñëw seen dëj. Am say mbokk yu feebar, nga am loo leen taxawu, doo leen taxawu. Sa mbokk bu fëgg sa kër ngi énervé, sa mbokk bu la woo doo ko jël. Diw baax na ndax mbokk yaa ko wax, nga bew. Ña nga daan toogal dina attaaya, Ismaïla loo way na ko, ñoo doon toog di naan attaaya bi la yàlla wërsëgalee xamatoonu. Am na ñoo xam ne dañoo bew te yàlla bëggul bew. Gis nga am na safara soo xam ne xam nga nu mu tudd, nu mu tudd xay yi, safaray mbewte, safaray mbewte. Safara soosu yeneen mbokki safaraam yi dañ koy muslu ndax xetam gu bon ak tàngaayam. Ñi bew ñaa fay dem ak ñi yéexee julli. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Mooy safaray xay yi. Yàlla nañ ci yàlla musal. Mbokk yi, nañu fonk sunuy kilifa. Kilifa yi na ngeen fonk seeni ñu topp seeni ginnaaw. Ñi yàlla wërsëgal nañu dimbali ñi amul. Réew mi nañuy waxante dëgg, tey wax dëgg, te bàyyi sosolante bi, te bàyyi waxante lu bon, te bàyyi jël wax ju bon siwal ko ba àdduna bépp siw ko, yëg ko. Noonu bàyyi loolu di suturaalante. Gis nga nit boo suturaalee nit yàlla suturaal la, waaye boo toroxalee nit bàyyil bis, bàyyil xel bis boo xam ni di nga bëgg ku la suturaal doo ko am, di nga bëgg yàlla suturaal la mu woon la ginnaaw.
Nañuy suturaalante. Mag ñi buñ daan ñaan dañ daan wax ni ustur lana bi sitrikal jamili fi diini wa dunya bila tafsili. Sama Seydil Hadji Malick ñaan na ko, Cheikhul Khadim ñaan na ko, Saadul Abihi ñaan na ko, Cheikh Omar ñaan na ko, Cheikh al Islam ñaan na ko, Maam Khalifa ñaan na ko, Alaaji Abdoulaye ñaan na ko, Bu Kunta Limaamu Cheikhu ci ne Maam Amari Ndaak ñaan la ñu ñaan lépp muy sutura addina ak alaxira. Waaye yow doo suturaal kenn. Yow bala ngaa bég nga toroxal as gor. Yow daal bala ngaa kontaan mooy déstabiliser doomu aadama. Loolu nga bëgg a nekkee. Xalaatoo bis bi malakul mawtu yi ñëw ci yow. Xalaatoo guddi gi ngay njëkk a fanaan biir bàmmeel. Yow li ngay dundee lewul. Yow dóor marto nga nekkee ci dëkk bi, wax lu bon nga nekkee ci dëkk bi, ak wax kilifay jàmbur lu taqale ak njabootam. Waaye mbokk yi, kilifa yi dinañuy waxtaan. Nit bu juumatee wax lu juum, na ko kilifa gi woo waxtaan ak moom, ne ko diw kat dégg naa kàddu yi nga wax rafetul, rafetlu wu ma ko. Lan moo la naqari? Mu ni nangam moo ma naqari, nangam moo ma naqari, nangam moo ma tuuse. Waaw waaw, sa waay nag loolu mën nañ ko waxtaanee. Xam nga yow sama xarit nga, xam parce que yow dañu yàgg man ak yow, fu ne jaar nanu fa. Léegi dama bëgg nga wax ma lan moo la metti. Mu ne nangam moo ma metti ak nangam ak nangam. Parce que tolloon ngeen ay guddi yoo xam ne yéen ñaar la woon, ngeen waxtaanee ko mu jeex, ngeen tourné passe bi jàll ci leneen. Doo ko ñàkk, doo ñàkk njabootam. Am na koo xam ne boo ko toroxalee di nga ko ñàkk, ñàkk njabootam, ñàkk ay soppeem, te loolu dara jaru ko. Li koy indi nag lu baree bari mooy ay conseils yi nga xam ni dañu ñeme yàlla. Lu nuy wax seetuñu ci yàlla, seen intérêt bopp, yaakaar ne diw daf leen di xatal ba duñu wax kilifa gi dëgg. Nañu jël ay jikkoy Sayyidina Muhammad, ndax daan na wax ni albirru xusnul xuluqi, daan na wax ni mbaax mooy rafet jikko, mbaax mooy rafet jikko, albirru xusnul xuluqi. Moom la borom daaliya, borom nay lu amaan yi wax ni wal birru yaxmuru kulla barrin muxbitin, waaye wal xusnu yaxsha kulla xasnin sujdudi. Kon mbokk yi, sunu cofeel ci Sayyidina Muhammad, yal na ko yàlla gën a dolli, yàlla dolli ñoo bëgg la boppam, yàlla dolli ñoo xiir ci boppam ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel Oustaz Assane Seck tey, xam nga da doon tudd, waaw, da doon tudd tey ñoom Oustaz Modou Fall, Haj Malick Dieng, tabarakallahu suba gi Haj Mara Dieng, waaye ndokkeel Cheikh Abdourahmane Ndaw mi nga xam ne moom la tuddee doom ji. Waaw, moom la tuddee doom ji, Cheikh colonel Cheikh Abdourahmane Ndaw mu baax mi, mu Cheikh al Islam Cheikh Abdourahmane Ndaw. Waaw, nu ngi koy ndokkeel. Waaw, bu ñu ko ndokkeelee, ndokkeel nañu ay mbokkam yëpp. Waaw, Cheikh Abdourahmane Ndaw moom la Oustaz Assane Seck tuddee doomam, ndax mbaaxu Cheikh Abdourahmane, yiwam ak fonk gi mu fonk doomu aadama. Waaw, kon Assane nu ngi la ciy ndokkeel, nu ngi ciy ndokkeel sunu soppeeb soxna Raki ngay doo. Waaw, moom itam nu ngi ko ciy ndokkeel. Waaw, digganteem ak Assane teraanga yu bari ya. Raki, nu ngi lay ñaanal yow it gudd fan, yal na ñu ngi lay ñaanal wér, yal na yàlla sàmm la, aar la ci daraja Sidina Muhammad ak soxna Adja. Ñoom ñëpp nu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax. Groupe Futurs Médias tey kenn desul ca tudd ma nga xam ne Oustaz Assane mi ngi ko doon def fële ca Yoof. Nu ngi ñaan sunu doom jooju, ñaanal soxnaam, yàlla jubóole leen, yàlla bu seytaane ndox seen diggante, yàlla na yàlla jubóole leen, barkeel seen i njaboot ba Cheikh Abdourahmane mii ñu ñëwaat di ko ñaanal soxna Alaaji.